شمس سموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
مستقيم
كلنا بلا سخيف.
اهد جميعا الصراط المستقيم وبسهي كلنا. لك خطاب يا غريب يا مجيب يا من به لا زمني. هب لي وللذين خاطا له بيا هدى. إياك نعبد ونستعين فإنك المبود دللتنا بك عليك يا رخيب يا من به ينول. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يبتنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يبتنا من قبلنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد حبيب الله وخديم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaye ñuy jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanalit sunu wasila, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mohamed, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yim fa séenee liggéeyal ummal islam bi yëpp mu defee ko lu kawe njortam ak mboolem taalibe yi nekk ci biir daayira Ahibal Xadim li nusrati diinil xawim. Ginnaaw noonu it ñu ngi koy siyaare kilifa ak jataay bi di ki nga xamante ni si ni moom moo jiite section bu Touba di bàyyi Serigne Diop Mokhtar ak soxna Mame Boussa Mbacke mi nga xamante ni si ni moom moo jiite soxna yi. Ñu leen di ñaanal sunu borom yàggal leen fi lool te wéral leen. Waaye it ñu ngi ci siyaare it ki nga xamante ni moo jiite sous section Ahibal Khadim bu section bu Touba di Serigne Modou Kane. Noonu it nan lañ koy siyaare mboolem kilifa yi nga xamante ni tey jii moom lañ fekk si fii ci ñetti daayira yi nga xamante ni si nii ñoom la Yàlla def tey ñuy amal bis bii nga xamante ni si nii soxna Mame Boussa Mbacke baaxoo na ko amal at mu jot ci weeru koor gi ci juróom-ñaari fan yi ñuy def. Saa boo xamante ni si yegsi nañ ci, mu daal di koy jagleel ay daayira yoo xamante ni si ni ñu ngi ci biir regroupement bi. Mu mel ni tey jii ñetti daayira yi nga xamante ni si ni ñoom ñoo ko aaye tey di daayira Touba Ocass ak Taïf Lansar ak Muhajirina 2.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu képp ko xam ne yaa ngi ci jataay bi wala ngay dégg suñu kàddu. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital borom dëkk bi wala borom yoon wi, muy saahibul fadilati Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al xalifatul aam, ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala baqaahu fiina. Di ko nuyu, di ko ziyaare, ko ñaanal moom kilifa ak yoon wi, sunu borom yokk guddal aw fanam te wéral ko.
Te sàmm ko te aar ko, te lépp lu yéeneem ci lislaam Yàlla àggale ko, lépp mu ànd kook ñun. Du nuyu borom kër gii di Daarul Qudus ak di Cheikh Ahmadul Mokhtar, xalifatu Cheikh Mamadul Moustapha. Moom itam ñu koy ñaanal bu baax Yàlla guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko te àggale yéeneem moom it ci njabootu Cheikh Moustapha gépp. Waaye jawrinam di sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina ak sëñ Abdourahmane Mbacke xalifatu Cheikh Gaynde Fatma. Di nuyu sunu kilifa di sunu yaakaari tey ak ëllëg muy Cheikh Mamadul Moustapha mu sëñ Mohamed Mbacke. Moom it ñu ñaan sunu borom aw fanam gudd lool, mu yàgg lool ci gannaaw maamam yooyu, yàgg leen a liggéeyal, yàgg a taxawu lislaam, te ndam lu mu am ren bu ëllëgee Yàlla na ndam am fukk yi toll noonu, te ànd koog mbooloo mi topp ci ginnaaw muy Ahibaawul Xadiim li nu sët diinul xawim. Di nuyu kilifa ak jataay bi bay sëñ Doo Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Moustapha ci Touba, di sunu jëwriñ ñun ñëpp, ak soxna Mame Moussa Mbacke bintu Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne moom itam mën nañoo wax ne mooy loxo ndeyjooru sëñ bi di loxo càmmoñam. Di ko nuyu ci turu ñii ko fi teewal muy soxna Ñaana Jeng ak soxna Mbeen Jeng ak soxna Bese Njaay ak soxna ci seen ginnaaw yépp. Waaye itam di nuyu bu baax ak ziyaare Cheikh Moustapha Kamal Dia mi nga xam ne mooy secrétaire général section bi, ak sëñ Modou Kane mi président sous section bi, ak mbooleem président commission yi fi teew ñépp, organisation sociale, communication, finance ak éducation, développement économique communautaire ak relation extérieure, mbooleem commission yi ñëpp. Xëy na tudd ñëpp da dul yomb, waaye di nuyu baax di siyaare président éducation culture muy sëñ Cheikh Bey ak président commission finance bi Cheikh Moustapha Dianar ak mbooleem ñi nga xam ne ñu nga àndal ci section bi. Ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite daayira yii tey woote jataay bii ci ndigalul soxna Mame Bousso Mbacké muy daayira Touba Ocass ci njiital sëñ Ibrahima Ngom ak soxna Fat Sarr, di daayira Taïf Lansar ci njiital sëñ Cheikh Dia ak soxna Ndey Seck, waaye ci daayira Muhaajiriina 2 ci njiital Baye Serigne Fall ak soxna Soda Sey. Ñetti daayira yi ñii ñoom ñoo waral jotaay bi, ñoo ko woote muy conférence juróom-ñaari fani koor gi. Ni ngeen ko xamee, at mu jot ñu di ko taxawal ci section bi, soxna yi ànd ko ak kilifa yi di président section ak mboolem commission yi, ñu di ko amal fu ne. Daayira bu ñu ko yóbbu ren, boo ëllëgee ñu yóbbu ko feneen. Ren nag Yàlla dogal mu ñëw fii, ñuy wax ci seen tur ñoom kilifa yooyu nga xam ne ñoo jiite daayira yooyu. Kaddu yi nag kon kaddu yi dalal ak tatagal suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñooñu fekk si tey ay gan ci ñun, ñoo xam ne mënuñoo tudd ñëpp waaye gis nañ ñëpp. Ginnaaw kilifa yooyu nga xam ne ñoo jiite section bi, kon mbooleem daayira yi fi teew ak seeni turu président ak seeni présidente, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di dalal, ñu ngi leen di ziyaare ci turu ñetti daayira yooyu ma lim léegi. Di am mbégte nag bu baax ci seen teewaay, ànd gi ngeen ñëw ànd kook ñun liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikh Moustapha ci Ahibaahil Khadim. Ndax conférence yi dafa bokk ci liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa bokk ci ay taxawaayam ak yitteem mooy ñuy dajale mbooloo mi di leen delloo ci Yàlla, di leen jàngal seen diine, waaye di leen fàttali lii nga xam ne mooy liggéey bi. Loolu nag jataay bi daa bokk ci jataay yooyu. Loolu moo tax ñuy wax ne Baye Sëñ Diop yaa soxna Mame Bousso, na ngeen xam ne ñetti daayira yi ngeen jagleel lii, seen xol sedd na guy, sant nañ bu baax, gërëm nañ, ndax jagleel gi ngeen leen ko jagleel, waxuma jagle gi waaye boole gi ngeen leen boole rek dafa bokk ci booleeg sëriñ bi, mooy seet ñetti daayira yu dend nga boole leen lu mel nii. Loolu dana yokk seen ab jaxasoo, dana yokk seen amante ak seen dimbalante, ndax booba ba léegi ñi ngi daje di waxtaan, lépp lu ñu bëgg a def dañ koy yëgoo, seq ko, ànd ko ba ci tey ji suba, lépp ñoo ko ànd.
Kenn umpalewut ci sa moroom ci mbir mi dara. Kon boole googu rek suñ xol dajee sedd guy, waxuma la ak nag jóg gi ngeen jóg ñu fekk si ñu amal fi liggéey bu réyee nii, jotaay bu amee nii solo, ñu def ko ci weer wu amee nii solo muy sëhru ramadaanul mubaarak, nga xam ne kenn defut ci weer wi lu gën lii ginnaaw jàng ak jàngale, te lii sax ci jàng ak jàngale la bokk. Kon daayira yooyu di Touba Ocass, Taïf Lansar ak Muhajirina 2 ñu ngi wax ne seen xol sedd na bu baax. Kàddu yi nag dañ ma koo jox, waaye ñii sama kilifa ñoo ko waroon a jël, waaye kon ñoom lu ma fi wax rek lañ ma waxoon moo ko gën a rafet, moo ko gën a jot. Kon nee na ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di dalal, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban, di am mbégte ci teewaay bi, tey ñaan jataay bi lépp yàlla doon ay yiw ak xéewal ak yokkute ci Ahibahil Khadim. Te am nañ yaakaar ne dina ci am sax, ndax jataay bi mel nii dafa mën bokk ci jataay yi yonent bi waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam ne ida marartum bi rawdin min riyadil jannati farta'u, wa qila wa ma riyadul jannati ya rasulullah, xaala xilawu zikri. Yonent bi moo wax ci xadis sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen rombatee dër ci dëri àjjana yi, dër bu ñu ko waxee mooy tool, jardin boo xam ne am meññat dafay wadd, ne na ngeen for ci meññat ma. Ñu ne ko yaa rasulullah, lan mooy dëri àjjana? Mu ne barab yi ñuy tudde yàlla mooy dëri àjjana yi, te barab bi defe naa ne bokk na ci tey jii, ndax insha allahu li fiy jib xaala allahu taala lay doon ak xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xaala cheikhul xadim. Yooyu nag mooy kàddu suñu borom. Kon yàlla ñu yàlla dimbali ba liñ fiy jibee lépp doon ay xéewal ak yiw yoo xam ne dañ ko ñu bindal ci suñu téere yi, doon ak yokkute ci liggéey bii ñu sëriñ bi liggéeyloo, waaye doon seenu gudd fan ak seenu wér, barakatu Cheikhul Khadim. Kon xam naa ne sëriñ Cheikh Bey mi ngi nii toog, mooy def waxtaan wi, dañ koy tàmbalee rek. Liñ koy ubbilee nag mooy li ñu njëkk a jiital mooy ñu maase ci déglu ko. Déglu gi mooy li ci gën a am solo. Dañ na gan guy wax teraanga ji nga ko war a njëkk a jox mooy déglu ko. Kon jotaay bi su déglu amee rek mel na ne lépp réussir na, ndax li muy jotal dana jot, ñëpp danañ ci jot, daañ ko jariñu. Ndax nag lu am solo lay jotal tey. Daana jotal, daana wax, daana joxe ay thèmes yu am solo, waaye thème tey bii de bokk na ci thèmes yi ñu gën a soxla ci àdduna, rawatina ci suñu réew mii. Te thème bi mooy baax gi ñu amoon démb ñun Sénégal, jikko yu baax yi ak melo yu baax yi ak aada yu rafet yi ñu amoon ca suñuy maam ba léegi, te tubaab yi taxaw temm ci jële ko fi. Yooyu jikko yan la ak nu ñuy def ba téye ko ba duñ ko ñàkk, ak nu ñuy def ba mucc ci tubaab bi taxaw temm ci dindi ko suñu biir. Defe naa lu jar a waxtaane loolu ci weer wi bariwul lu mel noonu. Sëñ Cheikh Bey nag ñëpp xam nañ ko, moom li ñuy wax rek ghaniyun ani taarif, mooy dootul ku ñuy xamle, ndax kilifa la ci liggéey bi, di jàngalekat, doon président commission bii ñuy wax éducation culture ba ñu sosee Ahibahil Khadim ba léegi mu yore ko, jiite ko. Fu bari ci jotaay yi mel nii dem na fa def fa lu mel nii. Kon kooku li ñuy wax ci moom dootu bari, mooy xanaa rek ñu may ko nopp ak dégloo ak taatan, te ñaan sunu borom defal ko tawfiq ba li nga xam ne moom la fas yéene waxtaane mu am def ko ni mu ko bëggee, ni mu waree ak ni mu gën a jotee, te ñun ñu koy jotal ñun ñëpp ñu dégg ko ak suñu xol, te buñ fi jógee ñu jëfe ko. Kon Serigne Cheikh, bismillah.
Bismillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi, Baye Serigne Diop Muxtaar, di nuyu soxna Maam Bousso Mbakke ci turu délégation bii nga xam ne moom la fi yabal, di nuyu mbooleem ñetti daayira yi nga xam ne ñoo organisé waxtaan wi ren ci ndigalal soxna Maam Bousso Mbakke, di nuyu nag mbooleem daayira yi wuy si, di nuyu mbooleem daayira yi nga xam ne wuy si nañ waxtaan wi tey, di leen ziyaare bu baax ci weeru tedd wii di weeru koor, di ñaan nag lépp lu waay jëf ci koor gi, mbaa mu wax ko, mbaa mu yéene ko ci lu baax, suñ borom nangu lépp.
Ci barke Borom Tuubaa, barke Sëñ Moussa Mohamed. Ni ko sëñ Bachir waxe nag, waxtaanu tey wi foofu la jëm, mooy valeur yi nga xam ne Sénégal amoon na ko démb, di ay jikko yu rafet, jikko yoo xam ne ñoo ngi ko donne ci lislaam, doon na ko ci suñu maam yu baax yi fi newoon, tax Sénégal siiw lool ci xeeti melokaan yooyu nga xam ne réew yu bari nga xam ne ay jikko la yoo xam ne dañ ko donne woon ci suñuy maam, donn ko ci muy ay jeexit yu bàyyi ko ci lislaam, suñuy maam téye ko di ko dund, muy la am solo, jikko yu rafet yoo xam ne tubaab yi ñàkk nañ ko ñoom bu yàgg, ay téeméeri at ci gannaaw tubaab yi ñàkk nañ jikko yooyu, nit ñi ñuul ñi dese ko, te tubaab yi taxaw temm ci far ko ci kaw suuf ba kenn dootu ko dese, te bëgg ko jaarale nag ci ay jumtukaay yu xew léegi ñu koy wax internet, bëgg a effacer valeur yi jikko yooyu ba dootu desati ci kaw suuf, ngir liñ bëgg mu daj këpp àdduna, mu daal di gaaw lool te mën a nekk. Ndax tubaab yi kat xam nañ ne liñ bëgg su munta am lislaam a tax. Lislaam nag ci xoli nit ñi la nekk. Lislaam ay jikko la yu nekk ci biir xol. Jikko yooyu nag moom la tubaab yi bëgg a effacer ci xoli jullit yi ba ñu dese ay xotti kese, xam ne nit kuy wuyoo jullit mooy des ci kaw suuf, waaye vrai musulman, jullit dëgg dëgg dëgg, daanaka dootoo ko gis. Loolu la tubaab yi bëgg. Loolu nag ñi ko xam yëg ko, xam ne foofu lañ dox jëm, ñu war a yëkkati seen kàddu wax ak nit ñi, ndax kat wax jot na. Ci biir loolu nag, waxtaan li ñu bëgg a waxtaan tey dañ ko def ñaari xaaj. Mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci kaw suuf ci njiital, ci pexey, ci xalaati noonu yàlla bu rëy bu mag boobu ñuy wax Iblisu laayin, yàlla na ko yàlla rëbb. Yàqu-yàqu yooyu danañ ci waxtaan, danañ ci tudd tuuti laata technologie di am. Waaye gannaaw bu technologie amee itam, yàqu-yàqu yooyu nan la continuer di am tey jaar ci technologie di jàll ci biir jullit yi, loolu itam danañ ci waxtaan. Buñ jógee ci loolu, li ñuy tënki waxtaan wi mooy yàq-yàqu yooyu nag ban solution lañu ci gis ñun ne buñ ko loo xam ne buñ ko defee daal yàqu-yàqu yooyu mën nañ caa mucc, bu dul 100% itam lu gën a néew ñu mën caa mucc 90%. Bala ñoo li ñu njëkk a tàmbalee mooy présenté kan mooy Iblis. Iblis jinne la, jinne la, waaye ju mënoon a jaamu yàlla la nag. Daa jaamu yàlla, jaamu yàlla ba àgg ci di ànd ak malaaka yi, di ànd ak malaaka yi, doon jëmm ju sell, ju baax, ju yiw. Li may wax nañ ko déglu bu baax. La sëñ Modou Moussa daan wax naan man Modou Moustapha sëtu ci ku baax doyuma, juba ma doy. Dama bëgg ñu déglu waxtaan yu baax. Ni jub doyee, ni jub gën a wóore, laa bëgg ñu déglu ko, bàyyi ko xel. Iblis daa jaamu yàlla ba bokk ci gaa yi nga xam ne nit yàlla yi wala boog malaaka yi yàlla yi sës rëkk ci yàlla. Waaye suñ borom bind suñu maam Aadama ne malaaka yi sujjóotal leen Aadama, Iblis lànk bañ a sujjóot. Suñ borom dégradé ko, summi grade yi mu ko takkaloon yépp, nga xam ne bu doon ab policier daal dindi nañ tenue bi, dindi kap bi, nangu fetal gi, nangu ceinture gi, summi dàll yi, Summi mbub yére bi, tëni bi ci boppam, ba mu dese benn caleçon. Toroxal googu ko Yàlla toroxal te mënulut Yàlla dara nag, mu ne man de moos Yàlla mii de mënulu ma ko dara, waaye aadama mii mu bind su jóotloo ma ci moom ma lànk tax mu toroxal ma, aadama mii lu ma mën ci moom ci zahir ak ci baatin danaa ko def. Suñ borom ne aadama yaag sa soxna soos di Awa, ndax Yàlla bi bindee aadama ba noppi daa tibb ci faar gi bind Awa, bëgg mu wettili ko muy soxnaam, mu boole leen nag ñoom ñaar dugal àjjana. Ni leen nag àjjana jii kat garab yi fi nekk yëpp mën ngeen cee lekk ba mu des garab gee. Iblis nag def ay pexe ba dugg ci àjjana, dugg ci biir àjjana fekk fa Adama ak Awa. Boroom xam-xam yi nag lu dugal Iblis biir àjjana nu mu def ba dugg, coow loolu duñ ci dugg, bari na lool. Ñii ne nib sàcc di duggee ci kër noonu la duggee àjjana, ñii ne jaana ko wan na dugalaale ko biir àjjana. Alxasan al Basri ci gaay Yàlla yi la bokkoon, nee na Iblis duggut àjjana, daa taxaw ci bunt bi woo Aadama mu ñëw mu wax ak moom ne ko waaw garab gii lu tax lekku leen ko? Mu ne ko suñ borom danañu bu leen ko lekk. Mu ne xam ngeen lu tax mu tere leen ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ah yéen a dof te gàtt xam-xam, nit a dof, nit a dof te gàtt xam-xam. Yéen xanaa xamu leen ne garab gii ku ko mos dootoo faatu, ba pare da ngay soppi ko malaaka malaaka. Soxnaam sii di Awa ne Adama lekkal mbaa ma lekk man. Adama ne ko teeñ ko bañ a lekk. Mu ne boo lekkut man ma lekk. Daal di dagg benn doom daal di lekk moom Awa, dagg beneen jottali borom këram Adama, ñoom ñaar ñëpp ñu lekk. Fi ñu xamee ne def nañ musiba nag mooy ci saasa ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da ngaa janloog sa awra, te ñoom biñ nekkee àjjana daawuñ sol ay yére waaye daawuñ gis seen awra. Ca saasa rek kenn ku ne di janloog awraam di dagg xobi garab yi di nëpp ci sa kaw. Suñ borom ne Adama xanaa terewuma leen woon garab googu, xanaa néewuma leen woon Iblis moomu seenum noonu la, waaye ne leen cëng ci suuf wàcc leen. Keroog leen Yàlla wàcce fii ci kaw suuf, wàcce Adama Arafat, wàcce Awa Inde, ñuy wërante ba gisante, ànd nekk fii ci kaw suuf ñoom ñaar di def lii ñuy def tey, di bay di sàmm. Nga xam ne mënatuñu dund te bayuñu, mënatuñu lekk yàpp te sàmmuñu. Te loolu bañ nekkee àjjana suñ borom ma leen ko warlu loon dépense. Aadama musu koo joxe diir bi leen nekk àjjana, musu sa joxe dépense. Àjjana suñ borom moo joxe dépense bi, kenn du fa lamb sa poos, kenn du ko lamb. Alhamdulillahi lazi azhaba anna alxasana ji ci alquran, sëñ Abdoulaye dépense la ko daan firee. Waa àjjana dañ naan Yàlla sant nañ Yàlla mi nu tàggaleeg xasan. Xasan jooju nee nañ sëñ Abdoulaye dépense la ko daan firee. Ñoo ngi sant Yàlla mi ñu tàggaleeg dépense. Waa àjjana loolu lañ njëkk wax bu ñu duggee àjjana, classe bas jangi bas ñangi. Léegi nag ñoom ñaar wàcc nañ ci kaw suuf. Adama parfum bi mu indaale jëlee ko àjjana, parfum boobu moo topp fleur yi ba fi mu toll nii. Fleur yi xeeñ, parfum yi ñu def ci fleur yi lañ ko jëlee. Fleur yi parfum bi ñu am ci seen biir ci maam Adama lañ ko jëlee. Maam Adama parfum bi àjjana la ko jëlee. Ñoom ñaar nekk fi ci kaw suuf, nga gis benn diila ngoog, benn diila ngoog, fexe ne ba génne sun maam Adama ak Awa indi leen fii ci kaw suuf ñuy sonn. Ñun àjjana lañ waroon a juddoo, ñun ñii, ñun ñëpp dañoo waroon a judd rek nekk àjjana. Iblis moom man ma ne sunu maam ba génne ko àjjana indi ko àdduna, ñu juddoo fii ci tàngooru métti wi nga xam ne démb ñu ngi ci 42 degré te kenn mënu ci dara. Ko seen ma nga ko gàntay di upp, te loolu lépp amul foofa. Ku lekk da ngaa sonn, ku naan noonu. Leen rek la fi Yàlla maye muy ngelaw, ngelaw rek la fi maye li ngay noyyi, te xam gu mu xam ne mënoo ko wuti diir bu yàgg, ndax 5 minute boo ko noyyiwut faatu. Mu xam ne wuti ko xaju fi, moo tax mu far ko may ñëpp. Waaye li ci lépp bala nga koo am da ngaa sonn. Loolu lépp Iblis moo nu ko teg. Ñu jàpp, ñu bàyyi xel, Iblis moo génne sunu maam Adama àjjana indi ko fii ci àdduna ci tàngoor wii. Bu du woon loolu, bu du woon Iblis, ñun ñi ñëpp àjjana la ñuy juddoo, kenn du sonn. Benn benn ngoog bi ci des, Adama ak Awa dañ doon am ay doom. Sun maam Adama am na 20 ëmb. Ëmb bu nekk ñaari doom lay doon, ñaari doom yi góor ak jigéen lay doon. Ab taawoom nag moom maam Adama, moom maam Awa, ab taawam mooy ku ñuy wax Qaabil. Qaabil góor la, seexoog jigéen ji ñuy wax Iqlima. Iqlima ka ca topp di góor a jigéen, kenn ki tudd Habil. Habil seexoo ku ñuy wax Layuza. Layuza moo Qaabil ñoo seexoo. Léegi nag suñ borom bëgg doomu aadama yi gën a bari, mu ne Aadama léegi sa doom yi seen bopp ñooy sëy, ndax nit amu fi, ñoom dong ñoo fi nekk. Waaye nag li ñuy tere mooy li aram mooy ñaari xale yi seexoo moom duñ sëy, waaye seexub kii mën naa jël seexub kee, seexub kii jël seexub kee. Aadama daal ne kon nag Habil sa seex bii di Iqlima, Habil sa seex bi may ko Adama, may dañ koy may Qaabil, Qaabil seexam bi dañ koy may Habil. Seexub Habil mooy Layusa, seexub Qaabil mooy Iqlima. Waaye Iqlima seexub Qaabil bi nag daa jongama lool, rafet lool, te seexub Habil bi nag xaw a ñaaw. Léegi Qaabil jël seexub Habil muy Layusa ba noppi nag ne Iqlima sama seex bii du ma ko jox kenn, maa ko yoral sa bopp. Fitna jooju la doomu aadama njëkk am ci kaw suuf gannaaw bu mu jógee àjjana. Ñoo ñaan ñu cee coowloo di cee coowloo ba seen bàyyi ne leen da ngeen def qurbaan. Qurbaan mooy kenn ku ne la muy liggéeyee na ci sàkk dara teg ko ci kaw montagne, mais ku ci yëfam lakk, ku ci sawar a jóge ca kaw lakk addiyam nga xam ne moo ne ci dëgg, kuñ fa bàyyi yëfam nga xam ne néew ci dëgg. Qaabil day bay, mu tànn ca mbay ma lu bona bona bon, dugub ju bona bona bon, def ko aw say teg ko ci kaw montagne bi. Qaabil tànn xar mu baax a baax a baax teg ko ci kaw montagne bi. Ca guddi ga sawar yu ñëw lakk xar ma, bàyyi fi dugub ji fi Qaabil bàyyi woon. Qaabil mer nag daan ne lii lépp sama baay moo ñaanal Habil te man ñaanalu ma, waaye li gën a gaaw mooy dama lay rey mu jeex, sama seex bi moom doo ko gis, doo ko takk. Ca la ko fekk ca àll ba muy nelaw, mu wut aw doj dóor ko ci bopp bi mu faatu. Te Iblis moo ne ko, moom dane kii nan laay def ba rey ko, xamul ni ñu reyee nit, ndax kenn deewagut, kenn mësu gis ko rey nit. Iblis moo ne Qaabil aw doj ngay wut, yëkkati ko ba ca kaw nga dóor ko ci bopp bi. Mu dóor ko ci bopp bi, Haabil di cadd cadd ba sedd guy, xamul nu mu koy def. Suñ borom yebal ñaari baaxoñ ñuy xeex ci kanamam, baaxoñ benn bi rey moroom ji, gas ba mu xóot mu suul ko. Mu doog a xam ne kon rakkam ji, mu doog a xam ne kon Qaabil xam ne rakkam ji kon da ka war a suul. Ci la ko gas ba mu xóot mu suul ko. Kooku njëkk a faatu ci doomu adama, moo njëkk a shahid. Qaabil mag ji moo njëkk a am billet sawara ci doomu adama yi, te lépp pexe Iblis la. Léegi nag Qaabil bi mu defee xam ne def nañ jaaxub, mu jàpp ci loxob rakkam ji di Iqlima, daw ak moom ñu dem Yaman dëkk foofu. Waaye gis nga seen dëkk bi ñu dëkkoon ci Yaman, mboolem caay-caay goo xam ci kaw suuf foofu la juddoo. Iblis daa soppi ko lu mel ne jëmm, fekk leen foofu ne dama bëgg fu ma nawet, comme moom baykat la woon. Nawet boobee ci la Iblis jàngale doomu aadama jëpp caay-caay goo gis nit ñi di ko def. Colu jigéen yu bon yii ca nawet boobu leen ko jàngale, toxoro ci leen ko jàngale, musique ci leen ko jàngale, fecc ci leen ko jàngale, mboolem caay-caay gu nit ñi def rek, naan sàngaraak lépp ca nawet boobee la koy Iblis jàngal waa kër Qaabil. Nga xam ne dëkk bi daa mel na Dakar na door paa rek, dañuy fanaane tëgg, fanaane musique, fecc rek la ñuy def, wacc seen bàyyi fële mu toog. Ñaareelu pexe ngoog moo xam ne Iblis def na ko doomu aadama. Bañ ci jógee addunay dox, addunay dox ba ci jamono yonent yàlla Nuux. Jamono yonent yàlla Nuux ci li Iblis defaat beneen diil, mooy bi fi Aadama jógee, Aadama dund na 1000 at. Bi mu faatoo ba keroog Nuux di ñëw, diggante Nuux ak Aadama mën na 1000 at, muy 2000 at. Diggante boobu yëpp nit ñaa ngi jaamu yàlla, adduna ne leewu, teewut am na ay fàqmaan yu ne fee muy waa kër Qaabil di def la ñuy def.
Waaye teewul waa kër Aadama moom ñi ngi sell di jaamu mennum Yàlla képp. Léegi nag Iblis gis ne am na benn porox ndoll bu mën a jaar pour yàqal nit ñi. Mooy nit ñi dañoo daa fekkoon nit ñi gëm ay wàlli yu baax, juróomi wàlli yu baax yi nekkoon ci kaw suuf. Kenn ki mi ngi tuddoon Wudd, kenn ki Yaxuusa, kenn ki Suwaa la tuddoon, kenn ki Nasr. Juróomi wàlli yooyu ay nit ñu baax lañu woon li jiitu yonent Yàlla Noox. Mag ñi nag biñ faatoo, ñoom gaa yu baax yooyu biñ faatoo, nit ñi nag kenn ku ci nekk fa nga daan toog, mbooloo ma la gëm fekk ñëw foofa toog fa di wax di la waxtaane. Ba yàgg Iblis ñëw fa daan ni leen: waaw, moo kilifa yu baax yi ngeen di waxtaane nii, léegi téema leen a def benn xalaat, ndax ñii da ngeen dem ba fàtte leen. Léegi téema leen a jox benn xalaat boo xam ne bu ngeen ko defee dootu leen leen fàtte mukk. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne ko da ngeen leen di defal ay estati. Ginnaaw xam ngeen ni ngeen niñ meloon, da ngeen leen defal ay estati kenn ku ne. Su ko defee nag estati yooyu moo leen di fàttali jëm yooyu, bu ko defee dootu leen ko fàtte mukk. Ñu ne moo ne wax na dëgg de. Mu daal leen defar juróomi estati mu toll ak juróomi wàlli yooyu. Kenn ku ne mu teg estati bu nekk, mu teg ko fa borom teg fa borom daan toog. Ñooñu nag daawuñ ko jaamu ndax xam nañ ni mu demee. Waaye bañ demee ba ñooña faatu, ba seeni doom toog, ba seeni sët nekk fi, xamatuñ estati yi lu ko fi indi. Iblis ne leen estati yi seen maam dañ ko daan jaamu, su mosaan maral sax suñ fi ñaanee suñ borom taw, ku mosaan wéradi boo ñaanee suñ borom may la wér. Lu waaye masa soxla seen maam yi estati yi la ko daan ñaan, dañ leen daan jaamu. Nit ñëpp fàq ko, fàq ñoom itam di jaamu estati yooyu. Iblis daal di créer jaamu xërëm ci kaw suuf. Xërëm yooyu moo wéy di dox, nit ñi di ko jaamu. Ku ci faatu dem sawara, ku faatu dem sawara, ku sujjóotal xërëm boo faatoo dem sawara. Iblis gis na projet bu réy ngi nii boo xam ne mën na cee fàq ay millions yi millions yi doomi aadama yóbbu leen sawara. Ba estati yooyu ma lay wax, bañ daan wax Wadd, giir gu ñuy wax Kalb ci arab yi ñoo ko mujj jël. Buñ daan wax Suwa, Huzeyl moo ko jël. Yaxuus, Marat moo ko jël. Yaxuuq, Hamadan, Nasr, Xumayri jël ko. Arab yi ñoo mujj jël xërëm yooyu. Ñoom ñoo ñu ma la wax ñëpp ay arab lañ, ñoo mujj récupérer xërëm yooyu, yor leen di leen jaamu. Ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne ci Kaaba gi 300 xërëm a nga fa ak 60. Yonent bi fekk na fa ko yoo xam ne ñu ngi koy jaamu ci Kaaba gi. Te képp ku ko sujjootal rek, képp ku tuj sujjootal xërëm bi te tuuboo ko ba dee rek, fa sawara nga jëm. Muy bunt bu yaatu bu Iblis ubbi boo xam ne kenn xamul ñaata million la Iblis jaarale ci njaamu xërëm yóbbu leen sawara. Benn waaye ngi nii boo xam ne moom it Iblis da koo fexeel, yàqal ko yàqal ko bon, ñu koy wax Balaam ibnu Baawura. Balaam ibnu Baawura taalibeem yonent Yàlla Muusa la. Nañ déglu bu baax, ab sëriñ akub taalibeem. Taalibe boo xam ne day liggéeyal sëriñ bi ba for ci sëriñ bi aslëf, jàpp ne mën naa beru sanc dëkku boppam, beru fa yor ay bagaasam di ci dem ba am ijaaba, lum ñaan suñ borom nangu ko. Loolu tax mu gis boppam beru, faaletul ab sëriñam, jàpp na ne moom mat na sëkk lim doon digganteem ak boromam, soxlaatu ci ab sëriñ, mu beru fee nit ñi di ko fa fekk. Danger boobu nañ ko déglu baax. Balaam ibnu Baawura bii looloo ko dal. Yonent Yàlla Muusaa la topp ba mu yëkkati ismulayil azam jox ko, nga xam ne lum ñaan suñ borom nangu ko. Mi ngi bokkoon ci giir gu ñuy wax Amaliqa, ci la Balaam ibnu Baawura bokk. Benn buur bu ñuy wax Balaq ibnu Safuur moom la fi dajeel moom Balaam. Buur boobu moo ko yiiroon, moom la àndaloon. Buur boobu moo Balaq ibnu Safuur, buur la boo xam ne moo yilifoon giir gu ñuy wax Mawab. Léegi nag yonent Yàlla Muusa ci xasawaat yi mu doon def, yonent Yàlla Muusa ci xasawaat yi mu doon def, ci la dox ba jege ci dëkk bi Balaam nekk. Balaam nag gannaaw lu mu ñaan Yàlla suñ borom def ko, waa dëkk ba daw ñëw ci Balaam ne ko banu Israël ñi ngi nii ci gannaaw xur wi, ci dëkk bii lañ jëm te dañ koo bëgg a nangu. Ñi la doon ñaan gannaaw yow Loo ñaan suñ borom nangu ko, nga ñaanal ñu, nga ñaanal nu Yàlla mu al ko. Balaam ne leen yéen ki ngeen may ñaanloo Moussa la di, Moussa nga ci biir, ñu ne ko waaye banu Israël rek ngay ñaan, doo tudd Moussa. Mu ne mu bañ ne man daal gannaaw Moussa nga ci seen biir te Moussa mooy sama sëriñ, duma ko ñaan Yàlla. Ñu neexal ko, jox ko addi ju bare bare. Bu doon léegi daal président ba, wala bu doon léegi daal ñu ne buur ba yëkkati na 1 milliard jox ko ne ko boo ñaan Yàlla Moussa, 1 milliard baa ngi nii ci kaw taabal ji. Xaalis bu bari boobu nag gondi ko ba mu ne ah teemaa ñaan rek, kon gannaaw man la ma ñaan Yàlla def ko. Daal di war mbaamam, mbaam mi mu daan war ne dem, mi ngi dem pour ñaan Yàlla ji Moussa. Am na benn montagne bu ñuy wax Xusbaan. Xusbaan montagne la mu kaay moo xam ne boo fa taxawee da ngay tiim banu Israël gi Moussa àndal. Mu daal di yéeg ci kaw montagne ma moom Balaam. Avant muy dem sax mbaam mi mu àndal, mbaam mi mu war da ko dóor dóor, mbaam mi bañ. Mu dóor dóor, mbaam mi nanguut a dem. Bu ñu ba mujj mbaam mi wax ak moom ne ko Balaam xanaa da nga dof, Moussa mii ngay ñaan Yàlla muy sa sëriñ, secret bii nga yor moo la ko jox, añale woo ko, faye woo ko lenn lu may di ko ñaan Yàlla. Tur Yàlla mii nga xam ne loo ci ñaan Yàlla suñ borom def ko, Moussa mii ngay ñaan Yàlla moo la ko jox. Yaramam daw ba yàgg xelam dem ci kado bi ko gaa yi jox, mu wàcc mbaam ma dox ak tànkam dem ba yëg ci kaw xeer wa jàkkaarloog waa kër Moussa. Waaye lum ñaan Yàlla waa kër Moussa rek su demee bay wax Yàlla na nga alak banu Israila, suñ borom fel làmmiñu. Gannaaw lu mu wax Yàlla def ko, suñ borom fel làmmiñu, mu ne Yàlla Yàlla na Yàlla Yàlla na nga alak amaliqa yi, te amaliqa yi ñoo koy ñaan loo. Bu ne Yàlla Yàlla na nga musal, su bëggee wax ne Yàlla Yàlla na nga musal amaliqa yi, far na Yàlla na Yàlla Yàlla na nga musal banu Israila. Ñiy dee rek, amaliqa yi di dee rek, di dee rek, ñaan gi dal seen kaw, ñuy dee rek, mujj ñu yuuxu ko ne ko Balaam yaa ngi rey nit ñi, yow ñaanoo Yàlla ñee, ñun ngay ñaan Yàlla. Mu ne teyuma ko, sama làmmiñ ñu la ñuy fel, sama làmmiñ ñu la ñuy fel, teyuma ko. Ñu ne ko ñu ne rey nga nu. Fi mu koy waxee rek làmmiñ ñu ne boseet ba génn, mënatut a wax far. Daal di ne gaa yi yàqule naa adduna, yàqule naa àllaaxira, waaye nag ay pexe fi des, man moom yàqu naa, yàqu naa adduna, yàqu naa àllaaxira, waaye nag yéen nag ay pexe leen dese. Lii pexe yi mooy gis ngeen ñee ay jullit lañ, banu Israël ay jullit lañ. Ab jullit nag jigéen a gaaw ci moom, tàggat leen jigéen ju seytaane mu dugg ci seen biir, jigéen ñi gën a rafet waajal leen ñu dugg ci biir armée Moussa bee, fexe bañ mooy ñoo bu kenn ci ñoom njaaloo képp suñ borom alag leen. Ñi daal tànn ndaw su seytaane suñuy wax Kisti. Kisti ku seytaane la, ñu waajal ko ne ko demal demal ci biir armée Moussa ba doxantu foofu. Bi muy doxantu ci armée bi, benn waay bu boo xam ne ci kilifa yi la bokk te Yàlla na too ko bëgg jigéen lool, ndaw su romb ko ak taar bi, waa ji mi ngi tudd Rimsis Ibnu Shalhum. Rimsis Ibnu Shalhum moomu woo ndaw si mu ñëw, mu jàpp ci loxo bi bëgg a dugal ci xayma bi mu yor. Moussa gëdd ko ne ko Rimsi, ndaw soosu seytaane la, daganu la tey daganu la ëllëg, bul ko laal. Mu bàyyi ba Moussa duggaat, mu yóotu ndaw si dugal ko ci néeg bi, daal di njaaloo ak moom. Ba benn waay ci taalibe Moussa yi ku baax a baax ndeysaan ci jamono yooyu nga xam ne daa génnoon, ñu koy wax Sihaax Ibnu Irad, daa génnoon moom fekk wut loola. Bi mu ñëwee fekk na suñ borom waaja njaaloo ak ndaw sa ba suñ borom jéppi leen ba wàcce ci ñoom benn épidémie, nit ñiy dee rek, di dee di dee di dee. Sihaax mi doog a agsi di taalibe Moussa bu dëggu, daane lii moom mbir la, lii moom ak mooy Yàlla képp moo na ko mën a teg. Di ubbi xayma yi, di ubbi xayma yi, di ubbi xayma yi ba fekk Rimsi tëdd ak ndaw sii di Kisti. Mu jël xeej bi mu yoroon jam leen ko ñoom ñaar ñu faatu. Mu ne Yàlla gis nga sonoon yi ni ma ko def, jéggal na suñ borom doon leen jéggal, waaye 70,000 nit jot nañ caa dee. Xoolal bii diil te Iblis moo ko def. Loolu suñ borom àdduna ci alxuraan, suñ borom nee na Watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu sheytaanu fa kaana min alxaawin walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattabaa hawahu fa masaluhu ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Ay jooju Balaam moo ko moom, moom la suñu borom di nettali foofu secret bi mu ko joxoon ak ni mu foyee secret bi ak ni mu yàqulee, ba suñu borom di ko misaal ci ab xaj boo xam ne boo ko dóoree mu yalkat, boo ko dóorut mu yalkat. Bàyyil Balaam, ñëwal ci keneen a ngi nii ñu koy wax Bursisa. Bursisa moom it ci banu Israël la bokk. Moom itam ñi dàqoon a jaamu Yàlla ci kaw suuf ci jamonoom la bokk. Da ko bañ ba daa génn ko beru moom it. Gis nga beru, boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ci téere mi naan bul beru yaag say taalibe te àggoo fa nga war a àgg dëgg-dëgg. Bursisa mii daa beru, antukub taalibe sax moom doo nga beru ci benn jaamukaayu Yàlla nekk fa di jaamu. Bursis bu wooree balaa dog dana am 10 fan, par 10 fan lay dog. Buy naafil la, buy naafil la 10 fan dana ko naafil la doo ko sëlmal. Moo dàqoon a jaamu Yàlla ci jamono jooju, Bursis. Léegi nag Iblis een ko ci jaamu Yàlla am googu. Taalibe yim tàggat moom Iblis, ay taalibeem yim tàggat, kum yabal ca Birsis rek nga dem jiim jiw mënoo ci dara, nga delsi na ko man daal Birsis mënoo ko dara. Gis ko sax moo njëkk a jafe, moom day tëju rek. Iblis tànn nag bëkk néeg bi sës rëkk ci moom, nga xam ne moom la daan booleeg yonent yi, muy seytaane bi gën a bon bi sës rëkk ci Iblis, ñu koy wax al abyad. Al abyad. Iblis wax ko ko ne ko abyad, xanaa mënoo dara ci Birsis mi? Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko Iblis de gars yi ku ma Birsis ku ma ci yebal nga ñëw ne ma mënulu ma ko dara. Mu ne ko ah loolu day dara, yebal ma ci, boo ma yebalee ma yàqal ko léegi, ma toroxal ko léegi. Iblis ne ko demal. Abyad ñëw soppi ko ab labbe, ab labbe bu mel ne moom, fëgg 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 ubbili ko, mu taxaw ci, mu wàcc ci suuf, moom ca kaw la nekk, mu wàcc ci suuf di jaamu Yàlla. Saa yu 10 fan yi matee bu génnee rek seen ko muy julli rek. Moom par 10 fan lay dog, par 10 fan lay sëlmal. Waa ji nag, waa ji 40 fan lay woor, 40 fan lay taxaw di ko naafila du dog. Loolu gondi Bursis nag mujj mu wàcc ne man kat dama doon jaamu Yàlla, waaye gis naa ku ma raw kat, gis naa ngand, gis naa ku ma gën a rëy de, gis naa ku ma gën a sell. Wàcc na ko waaye saa yi looy soxla? Mu ne ko man dama laa bëgg a wéttali rek, damay jaamu Yàlla, jaamu ko te Yàlla boo xam ne maa yow ñoo bokk ay yëf, ma bëgg laa wéttali rek. Mu ne ko ah yow kay neex nga wéttali, yow kay sama wéttal nga, toogal. Daal ko ubbil ñu bokk néeg ñoom ñaar. Dégg nga ab yat daa dem ci dëkk ba, dëkk ba fa jege, sadd fa as ndaw, dofloo fa as ndaw. Sëriñ bu ñëw rek mënu ko faj, sëriñ bu ñëw mënu ko faj. Ab yat dem ca bokki ndaw sa ne leen am na sëriñ bu nekk fee ñu koy wax Bursis, su ngeen fa demee dana ko faj. Ñu jël ndaw sa, te ndaw su rafet la, doomi buur la, ndaw si baayam buur la woon, ñetti càmmiñ la amoon, seen baay da noon buur, seen baay gaañu bàyyi leen fa. Iblis fexe ba booleen ndaw sa ak Bursis, ñu indi ko fa. Càmmiñ ne ko Bursis du tëdd ak jigéen, boo ko fa yóbboon du nangu jigéen dugg ci biir. Mu ne ko da ngeen tabax, da ngeen ko tabaxal ab néeg ca pegg ba, loolu du ko bañ. Te bu ngeen demee ngeen ne ko danoo bëgg a jihaat yi, te sunu jigéen bi daa wéradi, wéradi xel, te néeg nañ ko fee bàyyi, te ñun dañuy jihaat yi ci yoonu Yàlla, ñu bëggoon nga participer ci jihaat bi, téyel nu ko rek, xoolal na ko ba mu ñëw. Bursis daal di nangu, ñooñu tabaxal ko fa ab néeg, mu toog ci wetu Bursis. Góor gii di ab yat labbe bii, seytaane bii sopp ko ab labbe, moo toog ba yàgg mu ne waaye yow sa ndaw si moom ya dëgg la, yaa ngi fay dem di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, mais day wéet, day da nga war a wax ak moom, ndax kii day wéet, ku feebar nga bàyyi ko moom dong, mbaa feebar bi du yokk. Bursis dem bu ko joxatee lekk ba nag ëllëg kon mu dëpp dem naan ko sax na nga defa noo fanaanee mbaa yaa ngi tane. Bursis nag seetluwutoon ndaw si, ndeket ndaw si ni mu jongama ëpp na. Mujj mu dem a dem ba mujj su ñëwee du yam ci bunt bi doo wax ak moom de, waaye day dugg ci biir néeg bi àgg suuf toog naan ko na nga def, mbaa yaa ngi tane, mbaa yaa ngi féex. Ndaw si naan ko waaw maa ngi féex kay, waaye mi ngi seetluwaale ni ko Yàlla bindee ak taar bi ni mu rafetee.
Moom ndaw si mu naan ko yaa ngi tane, yaa ngi tane, ba yàgg rek mu far ne tell ci kaw. Bi mu ëmbee nag moom ndaw si, ab yat ne ko saa yaa bon nag, yaa say say, yow sa dëddu àddina gi ak sa jaam yàlla gi mujjoo fenn lu may di biiral jigéen. Mu ne ko man kay jaaxle naa lool. Mu ne leen de laa la mën a dimbalee. Mu ne ko waaw, benn xalaat daal laa lay jox. Mu ne ko waaw. Mu ne da nga koy rey. Soo ko reyee gas ko ba mu xóot nga suul ko, bu càmmiñam yooyee dem tukki, bu ñëwee nga ne leen daa faatu rek denc naa, gannaaw daa feebaroon, boo ne daa faatu duñ ko wedde. Mu daal rey ndaw sax, gas ko ba mu xóot mu suul ko. Bi mu koy suul, mook ab yat ñoo ànd, mook seytaane ci si ko ko reyloo ñoo ànd. Bi ñu koy suul mu téye catal mbubu ndaw si ba muy feeñ, mu bàyyi noonu te Bursis yëgul loolu. Bi càmm yi ñëwee ñëw di ko seet si, muy leen daa faatu. Ñu ah waaye loolu day moom xam naa dogalub yàlla la, waaye yow daal lu ci mën a xew moom sant nañ la bu baax a baax a baax, jërëjëf, yow jàppale nga ñu nangam nangam. Bi ñuy ñibbi ci yoon wi ñuy nelaw, Iblis Bursis ab yat boobu feeñu leen ni leen yéen de yéen a ngi sant waa ji, waaye da ngeen a xamul la xew rek. Ñu ne kenn ku ne même gént gi, kenn ku ne yaa sa morom yéen a bokk gént gi. Seen jigéen bii ngeen defe na daa feebar dee de du dëgg de, waajee ko rey de, da koo ëmbal bu noppi rey ko. Ñu xëy kenn ku ne nettali gént gi, muy génn gént gi, ñu ne lii moom du par hasard, nañ dem. Muy leen mën naa leen a ñu ñëw ci góor gi, mooy leen mën naa leen a wan fi mu ko rey, dëgg la. Ànd ak ñoom ba ca bàmmeel ba ñu sulli ko muy ndaw si, ñu xool ko mu ëmb. Ñu ñëw jàpp ko yut ko seen càmmiñ la doonu seen baay, seen mag ja doonu seen baay nekk buur, mu pendre ko. Bi mu koy waaj a rey, Iblis feeñu ko ne ko xam nga ma, ab yat bi ko doon yàqal feeñu ko ne ko xam nga ma, mu ne ko déedéet. Mu ne ko may góoru làbbe ga la doon wétli, caay caay gi nga def lépp maa la ko sant, waaye nag xam naa ne yërëm naa la, ndax man lii lépp maa la ko yóbbee, yërëm naa la, lenn daal laa la mën a dimbalee. Mu ne ko mu ne danga may sujjootal, soo ma sujjootalee daal ma wax la ni nga def ba mucc. Comme dañ koo pendre takk ko nii, mënut a sujjoot nii comme ni ñuy sujjootee, waaye daa junj bopp bi nii rek wan ko ne ko sujjootal naa la. Iblis daw ab yat daw na, sotti na, sotti na, sotti na, alko na, alko na, alko na, daa daw wuti Iblis ne ko mission bi accomplir naa ko. Góor ga yàqule la. Suñ borom àdduna ci alxuraan nee na, suñ borom ne kamasali sheytaani id qaala lil insaani kfur falama kafara qaala inni bariun minka inni axaafu llaha rabbal alamin fa kaana aqibatuhuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha wa zalika jazaau zalimin. Suñ borom ne ñooñu di wax yonent bi naan ko sa gaa yooyu de dañoo mel ne seytaane rek, ba mu nee waaja weddil, waaja weddi, moom mu daw ne ko hii man de damaa ragal yàlla. Suñ borom boole kook seytaane sa ab yat ak birsis yëpp tabbal sawara. Sëñ Tuubaa ñu ngi koy nettali ci téeram yi naan moytu leen mbirum birsis. Sëñ Tuubaa wax na ko ci téere yi. Kon birsis foofu la seytaane jaar ak moom yàqal ko. Loolu lépp ay pexe seytaane la yoo xam ne bu ma ko toppoon fii ba timis, fii ba timis, man damaa topp gaa yi seytaane yàqal fii ba timis. Waaye ñooñu lañ ci joxe ko comme exemple. Léegi nag loolu bi muy xew technologie xewagut. Léegi nag bi technologie xewee nag Iblis taxul mu tekki ndombab tànkam, beneen moyen la am bu gën a efficace, bu gën a gaaw, bu gën a yaatu. Xam ngeen ne cinéma moo fi amoon, cinéma. Cinéma mboolem gone yi ko daan seetaan, kenn ku ci nekk am na lu mu def ci yow. Bari na ko yàqu fii ci Sénégal, cinéma la yàq. Seetaankat yi cinéma yi xam nañ li ma wax bu baax. Ñi daan dem Dakar, ñi ne woon Kaolack, ñi ne woon Njaaréem, ñi ne woon Mbàkke di seetaan cinéma, li ma wax xam nañ ko. Bari na ay film yu bon yoo xam ne jikko yu bon a bon yu ne ci nit ñi, film yooyu ñoo ko ci def. Am na xale boo xam ne daa seetaan cinéma, xëy suba teel yi ci kaw jël suuf bi, rakk ji taxaw ci suuf, mu ne ko chef de bande bi, wala mu ne ko acteur bi de nii la def chef de bande bi rek, nii la def chef de bande bi, wadde ca kaw rek wéq xale ba ca dënn ba rek, xale bi daanu sedd guy. Xoola jëyi jooju Iblis def na ko te ci cinéma la ko jaarale.
Ñu bari cinéma yàqal na leen. Waxuma la sax jëmmi seetaan cinéma bi, waaye mbooloo mi daan ànd, góor ñi jigéen di ko seetaan yi. Yoon wi lu ne xew na fa. Bari na jigéen ju ñu tooñ te yoonu cinéma ba lañ la tooñee. Li xew cinéma mënu su ko wax. Mu dem ba yàgg Iblis gis meneen pexe mu gën a gaaw cinéma, ndax cinéma ñii mën am nañ paas, ñii amuñ paas. Iblis fexe ba tubaab jàppale tubaab yi bañ liggéey télévision, kër gu ne am ko, ñëpp di ko seetaan. Télévision boobu programme bi ci nekk ñun ñëpp xam nañ ko, li ci jaar ci ay théâtre yuy saboter l'islam, ay théâtre yi damate valeur yi doomu aadama yi, valeur u sénégalais yi, di ay théâtre yu ban yoo xam ne comédiens yi ko joué, ay yàqkat ñoo nekk ci seen gannaaw neexal leen ñu di ko joué. Defuñ ko pour rek nit ñi ree, ay moyen la yoo xam ne ay kilifa ñoo leen utiliser di leen joué loo ay théâtre. Théâtre yooyu ñu ci yàq lu bare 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 bare. Kenn xamul ñaata théâtre yu bon ñoo am fii ci Sénégal yu ñu jaarale ci télé bi, nit ñi di ko, nit ñi yëg ko te kenn mënu ci dara. Ay nit di ko seetaan, ay jikko di ci yàqoo. Loolu moo ko doon topp benn par benn, li ma ci xam képp, te xam naa ne man du ma seetaan ko du télé, te li ma xam ci ay film yuy génn ci télé yu bon yoo xam ne ci télé bi la jaar yàq lu bare bare ci kaw suuf, kenn xamul nu mu toll. Ñaata waxtu la nit ñi faat fii ci Sénégal ci seetaan télé rek, seetaan télé ba faat ay waxtu yu bare bare yoo xam ne ca télé ba la fekk nit ñi kenn du seetaan, ngir ay programme, ay match, ay théâtre, ay série yoo xam ne ci télé bi lay jaar. Ñaata jikko lañu neexal nit muy ab comédien mu def benn sketch jaarale ko ci télé bi di ko won doomu aadama yi, fekk jikko ju baax ju sell ju ñëpp nawoon, ju ñëpp nawee woon Sénégal, ñu def ay sketch di saboter jikko yooyu te di ko jaarale ci télé bi. Sénégal daa amoon ay valeur, valeur yi ci Sénégal la fekk baax, réew yëpp xam nañ ko, yi nu wër yëpp ku mas a ñëw Sénégal xam nga ne valeur yi ñu ngi fi. Kersa, réewum kersa la, jigéen ñi dañoo mas a am kersa naka jekk, warmaal mag, yërëm xale, bëgg ay waajur, warmaal leen, liggéeyal leen, respecté sa borom kër, liggéeyal ko, sàkku barke ci moom, sàkku ngërëmam, wut ay darajay àllaaxira te di ko jaarale ci sa borom kër. Jikko yooyu moo nekkoon fii ci Sénégal, jigéen ñi yor ko, góor ñi yor ko. Waaye jikko yooyu bi télévision yi ñëwee, ku ne xam ne ne télévision yi bi ñëwee jikko yooyu lu bare bare télé ba màbb na ko, te lépp mi ngi jaar ci comédiens yi nga xam ne li ñuy def daa saf xorom, nit ñi di ko seetaan, waaye fiirug iblis la goo xam ne film boo gis rek, bépp théâtre boo gis am na jikko juñ bëgg a dammate. Jikko jooju nag ndigal lañ ca am yoo xam ne kilifa nekk seen gannaaw sant leen ko ne leen def leen ko. Bu yàggul rek am na ku ne gis na benn waay bu ne ko nangami milliard tegal nañ ma ko ci kaw taabal ji, ne ma boo mënee fexe ba lii ñuy wax góor jigéen dugg ci dëkk sàngam ca Sénégal, boo mënee fexe ba mu dugg fa, nangami milliard a ngi nii ci kaw taabal ji. Mu ne ko dëkk ba ban la? Mu ne ah bàyyil noonu, waaye ku ne xam na dëkk bi. Noonu loolu waa ji naroon a def, noonu mu amee ponkal mu nekk ca gannaaw comédien yi nga xam ne ñoo ngi gis ci télé bi, koo fi seen ñaan la comédien la, noonu la amee ponkal mu nekk ca gannaawam di ko yàquloo. Ponkal moom nit la, waaye nit loo nit kookee ndawul iblis la, iblis a nekk ca gannaaw kooku, kooko nekk ca gannaaw comédien bi. Comédien bi nag moom la nit ñi gis, moom la nit ñi seetaan, moom la ñuy reetaan, waaye affaire bi dëgg-dëgg du comédien bi, kilifa ne ci gannaaw, te lépp ci média bi la jaar. Waaye xam ngeen ne télévision baax na ci iblis, ndax kër gu nekk am na ko daanaka. Waaye iblis daa dema dem ba gis beneen moyen bu gën a efficace, gën a yaatu, Ñëpp mën koo am, kenn koo seen am na ko, muy télé, muy nag appareil yi ñu yor nag. Appareil yi nag bi Iblis fexee ba tubaab bi créé ko, li mu bëggoon lépp nag ci la ko amee. Ndax télévision am na kër yoo xam ne amuñu ko, wala kër gi bu ko amee am na néeg yoo xam ne amuñu ko. Appareil bi nag muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp ko mën a am. Te appareil bi ñu bàyyi ko xel bu baax, appareil bii ñu yor magasin la, magasin la boo xam ne maanaam ñëpp ci denc seeni bagage. Jullit yi bagage yi am ñu ngi koy denc ci biir, yéefar yi ñu ngi denc seen bagage ci biir, chrétiens yi ñu ngi ci denc seeni bagage, juif yi ñu ngi ci denc seeni bagage, animiste yi ñu ngi ci denc seeni bagage. Kenn ku ne la nga bëgg mu tasaaroo, bëgg nit ñi gëm ko, denc ko ci biir internet bi. Léegi nag yow boo jëndalee sa doom ji ab télé, ab appareil mu yor, sa doom ji jàngu dara, xamu dara, jàngu lislaam, xamu diineem, nga jëndal ko benn appareil bees tàq mu yor ko. Mën naa laa wax ne magasin yu bon yi nga xam ni Iblis denc na ko ci internet ñëpp, caabi magasin yi min yëkkati nga ko, yëkkati nga caabi yëpp teg sa loxol doom jooju. Magasin bu ko neex tijji, jël fa lu ko neex. Boo xoolee ci biir internet, comédiens yi yaa ngi ci si ñoo ngi ci comédiens yi ñu ngi ci biir internet bi di jouer seeni film, di yàq li ñuy yàq. Comédiens yëpp ñu ngi ci biir internet, yu jëkk yàgg yu mujj yëpp dugal nañu ko ci biir internet bi. Journalistes yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne ay yéefar lañ te ay yàqkat lañ, luñ mën a yàq ci lislaam ñu ngi ko yàq, te ñu ay journaliste te seenu làmmiñ ñaw, seen xalima ñaw, ñuy bind ko wax, ñëpp ngi ci biir internet bi. Jigéen ñi nga xam ne dañoo yilif seen bopp, fàqe seen kër, gàddaay dem Dakar, dem Thiès, dem Kaolack, féete fa. Mbàkke gii rek nee nañ ma ak kër a ngi nii goo xam ne jigéen ñi fi nekk ñëpp Touba lañ dëkk. Jëpp jigéen ju fàqe Touba te say waajur génni ko, boo ñëwee mu fat la, di la liggéeyloo, loo am ngeen bokk. Ñoo ñëpp nag am nañu site ci biir internet bi. Mboolem jigéen juy jaay boppam te nekk ci biir réew mi, mbaa sax nga nekk bitim réew, sa site mi ngi ci biir internet bi, soo ko soxlaa mën ngaa dugg ci biir wax ak moom, fu la neex mën ngeen faa dajee. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne arab la, dafa bind ci sitam ne ittasil bii wa alayya al baaqi, loolu mooy jokkool ak man rek, li ci des bàyyee ma ko. Nga xam ne kooku ma nga dëkk ca Égypte wala mu dëkk ca Tunisie, dem naa yàq benn xale bu góor boo xam ne mi ngi dëkk fii ci Touba gii. Nu mu koy yàqee mooy daay am lu mu lay laaj ci xaalis nga dugalal ko. Soo ko dugalee da nga koy woo téléphone, jël téléphone bi këpp sa nopp, mu lay wax lim lay wax, ay kaddu yooyu mu lay wax rek, kaddu yu neex yooyu mu lay wax mooy moom ngay fay noonu, mu di la ko wax nga ci bànneexu, di ci bànneexu, di ci bànneexu ba minute ya ngeen digge, minute ya mat mu coupé téléphone am. Soo bëggee mu dolliwaat nga dolliwaat. Nga xam ne yow sa doom ji ki koy yàq Tunisie la dëkk. Yow nga bu duggee ci biir néeg bi nga defee ne ma nga ci biir néeg ba toog, nga naan diw de moom du génn du dem fenn, ndekete ma nga Tunisie te yow yëgoo ko, yaa nga tëdd sa lal yow. Boo xoolee biir internet bi, joueur yaa ngi ci biir, mboolem joueur yi, basketteurs yeeg footballeur yeeg joueur yëpp ñu ngi ci biir internet bi. Documentaire yi yëpp ñu ngi ci biir internet bi. Film yëpp boo xamoon yañ daan dawal cinéma bu njëkk ak yëpp ak film yu bees yeeg yëpp ngi ci biir internet.
Ay yu gën a bon yu bees. Waaye léegi nag, ndax nit ki mën naa mucc? Nit koo xam ne théâtre neexu ko, du déglu journal, jigéen ñi jaay seen bopp faalewu leen, du déglu, du seetaan sport, du seetaan documentaire, du seetaan film, ndax am na gis ku mel noonu koo xam ne yii ma wax soxlawu ci dara, yombut. Yii nag bu ci nekk ak fiir la goo xam ne Iblis da ko dugal ci biir internet bi ngir di ci fiir ñi mu saf, ñi ko bëgg. Ñii seetaan théâtre, Iblis xam ne ne théâtre lañ bëgg. Site yi nga xam ne boo fa duggee ay théâtre doo nga ci nekk, buñ ca duggee Iblis xam ne li mu bëggoon dana am. Bari na koo xam ne daa war na dem daayira demut, daa war na julli julliwut, daa war na toggi reer toggiwut reer, daa war na waxtaan ak ay doomam tëlu ko, te dara lu warulu ko lu may benn film wala benn théâtre bu muy seetaan, wala benn documentaire bu muy seetaan, wala benn match bu muy seetaan. Xale yu góor yi nag li gën a doy waar mooy yi ma wax nii, comédiens yi, journalistes yi, jigéen ñi moom seen bopp, joueurs yi, documentaire yi, film yi, yooyu yëpp bon na, baaxut. Waaye li gën a doy waar mooy li ci gën a saf gone yu góor yi mooy jigéen ñi jaay seen bopp. Kenn ku ne sa appareil bi fexe nga ba am situ benn gone gu jigéen gu të, nga fexe ba am sitam, nga dugg ca mu lay wan yoo xam ne yu doy waar la. Damay xool ci Facebook bi ba yàgg ma gis benn xale bu jigéen boo xam ne arab la, mi ngi bind ci kaw vidéo bi, mi ngi sol lu xaw a doy waar, waaye nag taxu koo ñàng lool. Mu ne lii ma la wan nii nag, soo bëggee gis lu ko gën a garaaw, duggal ci site bi. Loolu bu ko gone gu góor gu xamul dara, xamul diineem, ragalul Yàlla, kenn jàngalu ko, mu yor ab téléphone am, day daal dugg ci biir site ba di xool ba xam li ndaw si wax lu mu doon. Loolu muy seetaan nag mooy yàq ab xolam. Iblis gis ne lii xéewal la ci moom goo xam ne moom li mu bëgg lépp mën na ko jaare ci portable. Kenn ku ne am nga loolu lay intéressé ci portable bi, loolu lay intéressé ci la lay jaarale ba yàqu la. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Tubaab yi dañoo yàqu te bëgg ñoo yàq. Ñun li ñu xamoon mooy boo amee sa waajur bu jigéen, boo màggee nga takk soxna, teg ko ci wetam, mu di ko fóotal, di ko toggal, di ko rootal. Tubaab yi ba nañ loolu bu jàgg. Jigéen tubaab jabar ji xalaatuta dëkk ak goro bi, danaan jëkkër ji yóbbu ko ci maison des vieillards, nga dénkaane ko foofa di ko fayal, waaye man mënumaa dëkk ak moom ndax yi may def ak yow rus naa ci sa yaay. Ñu jël meer ba yóbbu ko ca kër googee di ko fayal, mu féete foofu. Sëñ Moustapha Diatara nee na damaa dem France di seeti sama rakk di ñuy wax sëñ Sam Diatara. Bi ma ñëwee ci bâtiment bi mu nekk, appartement bi ñu nekk, ñu ne ma kay nuyu sëñ maire bi waay. Nee na ànd ak man yóbbu ma ci benn maire tubaab bu màggat buñ dendal. Ma nuyoo ak moom, mu ne ma loo fi wut? Mu ne ko sama rakk ji laa fi seet si. Mu ne ma waxal li la tax a jóg, rakk jëralul kenn mu jóge Sénégal ba France. Ma ne ko pourtant moom lay seet si. Ma wax wax ba mu ne waaw léegi d'accord naa, waaye yéen ñi nga xam ne seen rakk jaral na leen loolu, seen ndey ju toll ne man lu mu leen jaral? Ma ne ko dañuy takk soxna teg ko ci wetam, mu di ko fóotal, di ko rootal, di ko toggal, di ko baleel. Nee ndaw si ni yëkkat di jooy, daane xanaa kon de yow jàpp nga ne man mii awma doom ju góor. Mu ne ko am nga doom ju góor? Mu ne am naa doom ju góor joo xam ne maa ko taxaw mu jàng ba am njàngam noppi, waaye keroog ba mu takkee jabar, jabar ji daf ne ko sa yaay maa ngi moom xëjuñ ci kër gi, ndax yi ma bëgg a def ak yow mënu ma ko def ci sa kanamu yaay, da nga koy yóbbu ca kër googu ñuy defar paay maire yi, yóbbu ko fa di ko fayal par weer, di ko fayal location, ñu ko di ko dundal, waaye kër gi ma mënatu fee nekk. Mu ne ñu indi ma fii nag, ma toog fii di xaar dee. Yàqu-yàqu googu ñu yàqu ñoom tubaab yi nag, nga xam ne yàqu nañ ba noppi, dañoo bëgg nag yàq nit ñu ñuul ñi. Sëñ Modou Ngom nee na ma ci sëñ Ablaye Jaxate laa jóge léegi, waaye lu ne wax nañu ko ñun tukkikat yi. Nee na tukkikat yi, yéen tukkikat yi, moytu leen tubaab yi, noppi nañ ci jullit yu weex yi.
Jullit yi ñuul yi ñoo leen dese, waaye su ngeen leen moytuwut yéen ñëpp ay ànd ak ñoom tàbbi sawara. Lépp lu nekk France fas yéene nañ mu ñëw Sénégal. Tefes yooyu ngay gis, tefes yi ngay gis ci France, jigéen ñi dafa sangoo te kenn du sol yére, góor ak jigéen kenn du sol yére, fii ci Sénégal gi lañ ko jëmee. Jigéen ña ngay dégg ci France ñi ay jànq yar pankolo ba xaj bu mag ci sa biir néeg, bu guddee ngay ànd ak moom, soxla woo góor, xaj bi ngay àndal, fii lañ ko jëmee ci Sénégal. Am na ku ne ma diw sàngam, tudd ma ak kilifa, ne ma nettali na ma ne ma ci France ab tubaab boo xam ne day sëy ak rakkam bu jigéen lay sëyal, rakkam bu mbokkal ndey ak baay moom lay sëyal. Ñuy sëy ba yàgg, rakk ji ne ko ah mais yow affaire bi yaa ko dàq sam papa ah. Ku góor gi ne ko si si même sama yaay wax na ma ko. La ilaha illallah. Sëñ bi ñii ëpp nañoo topp mbooloo moo xam ne àgg nañ fii ci caay-caay ak mbon, ñu di la lugal rek jaar la sa portable bi di la xëcc di la jëmee foofa, ëpp naa def. Nañ bàyyi xel loolu bu baax. Léegi nag xam nga ne respect bi góor jigéen daan jox góor di wut ci moom yàlla, bu la dóoree nga muñ. Jigéen bu masaan sëy day xas doom ju mel nangam laa bëgg a am ci kër gii, xas googu nga xas bañ mu booy dana tax dóor du la tax a tegale, xas du la tax a tegale, saaga du la tax a tegale. Léegi loolu lépp xewi na, tubaab yi gëmloo nañ jigéen ñi ne leen góor nit dong la, yaag moom yéen a yam képp, dara la la mënulu tey, dara la la mënulu ëllëg, da ngeen a war a def loxoy kajoor, boo defee lii mu def lii, góor moomu la, doo jaamam doo daraam. Loolu tubaab yee ko gëmloo jigéen ñi, ba jigéen léegi mën naa taxaw jàkkaarloo jëkkëram daggal ko saagoo ndey. Te bu jëkk jigéen juy nàmpal bu sa jëkkër meree, fii ak sa jëkkër kontaanut, bégloo woo ko, neexal ko ba mu ree, doo ñemee nàmpal sa doom ngir bañ merum baay bi topp ko. Léegi kenn faaletul merum baay, boo doon dee sax di yuuxoo ko def lu nekk, day woo doom ji nàmpal ko ba mu suur, faalewul sa mer. Te loolu tubaab yi lañ ko jàngal, te ci appareil lañ ko jaarale. Léegi nag fi may tënkee wax ji mooy loolu moom bu ñu ko dee topp duñ fi jóg, waaye fi may tënkee wax ji mooy problème bii nga xam ne am na ba noppi, nu ñuy def nag ba mucc ci yombut, mucc ci yombut. Waaye nag nañ delluwaat ci waxi sëñ Bay Jaxate. Sëñ Bay Jaxate nee na sëriñ bi noonu bis seytaane boo ko xamee du dikk mukkati, day yónnee ca suufi ndawam. Te noonu na it soo xamoon seytaane xam ndawam it mu jekki jàppi ndawam jox nag sañoñ yónnenam. Seytaane am kilifa cay musle loo mën a def, foo gis ku ñàkkub sëriñ Iblis dib sëriñam. Ne sëñ Bay Jaxate day nettali jotaay bu mu toogoon ci kanam sëñ Touba, muy leen seytaane li muy njëkk a def mooy bu ñëwee ci yow di wax ak yow, soo ko xàmmee mu toog yónni ndawam moom jinne joo xam ne ndawam la. Soo demoon ba xàmmee ndawul jinneem loolu nan jinne ji ndawul seytaane la, mu jàpp boppam jàpp ndawam, jël sa mbokk mu la jege, sa baay, sa yaay, sa nijaay, sa mag, lim la bëgg a wax mu jaarale ko ci kooku mu wax la ko, nga naan sama baay ma ko wax wala sama maga ma ko wax, te fekk yóbbanteb seytaane la la wax. Ñu bàyyi xel loolu. Léegi nag nee seytaane loo mën a def leen doo nga la ci mën a musal mooy nga am kilifa. Boo xoolee ñi yàqule fii ñëpp dañoo amul kilifa. Habil Xaabil bu déglu woon Aadama li ko dal du ko dal. Balaam bu toppoon Muusa li ko dal du ko dal. Bursiisa bu amoon kilifa Ab yat du ko fekk ca jàkka jam doon jullee yàqal ko, ñàkk kilifaa ko dal. Kon benn solution dong mooy tax a mucc, mooy am kilifa. Benn naaru ganaar wax na ko Sëñ Tuubaa, nee na dilaalatu nujxil mar'i xafwa xadimi man. Nee na jamono ji benn sowetaas képp laa fi gis mën a sowe nit ñi, mooy xeeñtu Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa nag Iblis fexeel na ko ba sonn, du ko mënul dara. Fu ko Iblis jaarut amut. Fa mujjeeg moom mooy boole ko tubaab yi. Iblis moo boole Sëñ Tuubaa ak tubaab yi. Tubaab yi jël ko, Iblis ànd ak ñoom di leen wax ni ñu war a def, di leen wax ni ñu war a def. Waaye Sëñ Tuubaa fi mu wuteeg gaa yi mooy ba Iblis àndeek tubaab yi di ko fexeel itam, Rasulullahi daa ànd ak moom di ko sowee. Ba gaa yi lu ñu ko bëgg a def, yonent bi mooy ñëw ne ko gaa yi nangam ak nangam ak nangam lañ la bëgg a def. Yonent bi moo sësoon ci moom de près. La ko waral nag moom mooy laata tubaab yi jot ci moom da sës rëkk ci boromam ba jaxasoog Yàlla, jaxasoog goo xam ne lu waaye mënulul Yàlla mënulu ko ko. Birazuman barazani birazuman yu barizul muntaqimal bari zaman. Nee na léew toog man mooy li moog léew toog Yàlla mi fayantoo ñooyam. Lu waaye mënulul Yàlla mënaloo ma ko. Foofu mu tolloon nag moo tax Iblis mënalu ko dara. Fi Sëñ Tuubaa tolloon nag boromam, jaxasoo gi ak jege gi moo tax Iblis mënalu ko dara. Jiim na ko, jiimal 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 jiimal, mënalu ko dara. Tubaab yi téye nañ ko 7 at yoo xam ne bit bu set Iblis moo leen di sax, moo leen di sax li ñu ko war a def. Iblis moo leen koy dicté. Ñu ne ca ne ca ne ca ba sonn, mujj ñu ne ko demal, mënaluñ la dara. Kooku nag Iblis jàppanteeg Iblis 10 at ñibbi si, Iblis mënulu ko dara. Ku ne la mën naa laa musal ci Iblis ku dul moom, nee ko onxu rek. Ñun nag dañoo am tawféex, jëmmi Sëñ Tuubaa moom gis nañ ko ci zahir, doom yi noonu, waaye lam yoroon yóbbu ko, mi ngi fi ba tey, te am na ñu mu ko jox, ñooñaa ngi fi, kii nu àndal ca la bokk. Ab sëriñ képp moo la mën a sowe dox sa digg ak seytaane. Ab sëriñ nag ab sàmm rekk la, sàmm bu yor pistolet, yor cartouche, yor xeej, yor fit, yor lépp, jiital ak juróom dugg ci àll bi, mooy ab sëriñ. Sëriñ bi mooy sàmm bi, ñun ñooy jur gi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataa'i. Lakka ci yow lay dellu, rujuu'i sama jof, maa jumuu'i ànd ak samay gàtt. Samay gàtt ñun taalibe yi la tudde ay gàtt. Bi xayri juu'i, te bu ci benn xiif, bu ci benn làpp, wala xataa yi te bu ñu ruur. Loolee Sëñ Tuubaa daan def nag, gàttam yooyu mu jiitaloon, mel du ci làpp, mel du ci ruur. Ba tey ay ndonoo ngi ci kaw suuf ñu ko fi nekkal, ñoo xam ne mission boobu la ñuy yeggale. Sëñ Moussa Mouhamed mii ci la bokk. Xam ngi mu xam ne nag ab sàmm farluwaale wut sàmm xar yu teqali ko, xar yoo xam ne mii daa jëm penku, mii jëm sow, mii jëm gànnaar, mii jëm saalum, benn sàmm mu leen a jiitalandoo, benn sàmm munu ko. Fokk da nga leen di boole bañ doon benn, àndandoo doon genn coggal, nga sóob leen ci menn mbedd. Moo tax mu créé dayram bii tudde ko Ahibaahul Xadim di nusrati diinil qayyim, mooy coggal gi, mooy ñun ñii. Mbedd mi ñu sol, ñun ñëpp gis nañ mbedd mi, ñun ñëpp a ngi ci jaar. Ku génnut beddi ko da nga mucc. Waaye yoon wii mu ñu teg, ku ko wàcc jaar ci weneen yoon di jiim leneen, looloo daal yaa ko teg sa bopp. Ñun ñëpp nañ maase sóobu ci yoon wii mënu sóob. Ahibaahul Xadim, yoon wu leer naññ ci leen sëñ Moustapha jaarale. Doxiinu yoon wii nii ñuy doxee ci kaw yoon wii, Kenn mënu koo critiquer, du murit, du tiijaan, du kenn. Ñëpp xam nañ ne ñun nii ñuy def rafet na, baax na. Kon sëñ Moussa ci yoon am ngir mu leer naññi weex tàll ci la ñuy jaarale. Kon nag li ci des mooy yoon wi mu nu teg nañ ci jaar, te bu kenn génn di dem fenn, kenn ku ne duggal ci biir mbooloo mi, bu kenn génn, bu kenn fedd géewu. Ay till la nu wër ak i bukki ak i gaynde, ku génn ñu fëkk la. Sëñ Bay Jaxate nee na aw ñay bu koy bukki ak gaynde ki till wëree bu sàgganee alko ji wax doy na ñëpp xalam. Aw ñay bu koy bukki ak gaynde ki till wëree su sàgganee alko ji wax doy na ñëpp xalam. Loo rëy rëy boo doonu ñay itam te ay gaynde séq la ak i segg ak i bukki ak i till dañ la mujj rey. Leen rek moo la mën a sowee mooy nga ne ñàcc ci gannaaw nitug Yàlla ku jëm ci Yàlla, ku daw ba raw moo la mën a rawale.
شمس سموس رأس رؤوس خير الأنيس